Waaw, c'est vrai que soble moom.
Soble si.
Soble si, waaw. Léegi je me demande la moo tax ñu bëri di lekk soble. Yan vertu la soble am? Est-ce que soble bi ñuy lekk Sénégal, c'est pas parce que yàpp bi doyul moo tax soble bi war a bëri ak diw bi? C'est la réalité en fait. Soble fattkaayu turu la gën a nekk qu'autre chose. Yéen ñëpp xam ngeen si dara.
Non, pomme de terre moom.
Non.
Pomme de terre.
Waaw, mais non, sauce.
Toi, tu n'es pas un
Waaw, mais
Non, non, mais
bàyyi leen.
Peut-être bu ne woon pomme de terre Bu ne woon pomme de terre, mais soble gi, non, soble mënuma, gisuma loo ci lekk ba suur.
économique bu am maanaam.
Xam nga lan moo ma kontaan loo? Xam nga lan moo ma bëgg? Xam nga fan laa bëggee?
Pomme de terre.
Xam nga fan laa bëggee? Xam nga lan moo ma neex? Xam nga lan moo ma neex?
Ma ne la waaw, mais soble.
Xam nga lan moo ma neex? Xam nga lan moo ma neex? Ñëpp jël nañ kàddu, man ma am 2 secondes, gars yi di jëfur.
ñu Contesté.
Ñu jëfur. Bàyyi leen ma.
Non, dañuy contesté.
Pas grand bi moom, sama grand bi jëfur, mais malal di jëfur ak Charles kii, ah.
Nañ ko déglu, nañ ko déglu,
Bàyyi leen ma, dama neen ne soble.
Fattutur.
Yéen a ngi wax màggal Daaru Xuddoos. Màggal sax amaana yàpp wa dana bëri, macha Allah. Mais en réalité, quand tu vas ci famille sénégalaise boo xam ne amul moyen, soble mooy fatt trou. Tufe la ñu togg tey ci biir këru sénégalais bi nga xam ne 50 000 lay gagné par weer. Du tufe.
Soble la.
Soble la ak diw bu bëri ak benn dogu yàpp boo xam ne borom kër gi moo koy lekk.
Mais tu as raison. Mais tu as raison.
Li ma wax fi, bu leen ko bëggee dindi rek, ngeen dindi ko. Te loolu moom mooy sur 10 sénégalais, neuf yi loolu la ñuy dund.
Tu as raison.
Parce que on parle de ñun ñi fi nekk ñëpp xamuñu bu ñu yónni soble, dañuy yónni rek jëm a jënd, duñ fi nekk naan ah dafa yokk 100 francs. Nan waxante dëgg.
Bàyyi sa
Ah mais non, ah mais non, il faut qu'on
Tu as raison, Bouba.
Ah non, non, il ne faut pas
Non, Non, tu as touché,
di ngeen dee. Di ngeen souffrir, vous allez souffrir
Waxal sa bopp rek.
Tu as touché un point sensible.
Waaw, mais di ngeen souffrir. Dama ne la ñun ñi ñëpp amul kenn Voilà, non, moom laa, ñoom ñii laa wax.
Non, moi, je souffre pas, c'est économique.
Di yaa ngi dégg.
Tu as touché un point sensible.
Dama ne ñun ñii ñëpp bu ñuy ci yónnee soble.
Oui.
Ah, wax fa dëgg Yàlla, bu may ñëw fii démb ak bërki démb ak semaine dernière, 90 % bu dee Yàlla lañu wax, xamuñu kilo soble ñaata lay jar. Dëgg la Yàlla bëgg.
Bien sûr.
Waaw, dëggantaan. Parce que pour nga mën a xam ci kii kañ ngeen koy seen waañ ñi pour seen ndax soble si dagg nañ ko. Waaye day xeeñal seen yére yi sax. Defal ndànk rek, malal, defal ndànk. Non, dëgg la. Dama ne soble lan lay jëriñ Sénégal, loolu ngay njëkk a identifier, mooy que on est dans un pays boo xam ne nit bu ñu nee tey jii togg ngénte am na, non, dëggantaan, tabaski am na.
Waaw.
Ñu ne ñaata kii, 27 000, 27 000 tonnes.
27 000 tonnes.
Tabaski am na, nit ñi dañuy lekk yàpp. Parce que dafa am dara loo xam ne moo nekk ci tabaski. Mooy que sur 10 personnes yi, les huit jours tabaski la ñuy lekk yàpp ba sentir que ni lekk nañ yàpp. Yaa ngi wax tànganaa, ñiy lekk tànganaa, c'est parce que yàpp bu fa nekkoon du ñu gis ay côtelettes yu baax bàyyi ko fa dem di rey seen bopp ci ay ndambe. Loolooy dëgg. C'est waaw, mais non, mais non, mais non, malal, malal, bàyyi ma.
Tànganaa am na ay Yu neex tànganaa.
Non, mais malal, lu may wax nii dama ne soble. Pour te dire importance bu mu am si sunu survie. Pour nit yu bëri. Da nga gis benn borom kër boo xam ne yor na 15 doom, kooku mooy sénégalais lambda bi, ah. Am 2000 francs Bu mu joxee añ wala reer, ñu togg reer.
Tellement raison.
Mais xale bi mburu mi muy càpp ci soble bi di ko lekk, loolu mooy lekkam. Même si c'est pas côté santé, cholestérol beeg lépp dina ko kii, mais moment boobu luy feesal sa biir ngay kii, te kooku moom moo tax ñuy def émission bi.
Voilà.
Te loolu moom mooy dëgg. Donc loolu bu ko état xamee, lu mu war a njëkk a def mooy, man la question que je bu mu war a poser mooy: soble dafa manqué wala manqué wul?
Production nationale jeex na.
Waaw, jeex na. Xam nga tey jii nii, wax fa dëgg Yàlla, ñoom Thierno Bocoum, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Serigne Mbacké Ndiaye ak ñoom keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, réflexion bi ngeen war a njëkk a am mooy que nan la war a soble war a mën a manqué fii.
Serigne Mbaye.
Boo taalee sa oto génn fii rek, nga xool li ñu yor ci àll yëpp, seen chantier bi gën a mag mooy que question boobu waratul exister.
Warul manqué.
Ay waratuñu ubbi ay importation. Waratuñu ubbi ay importation pour que soble di manqué, parce que boo identifier lan la soble di def ci biir ménage yi, da nga war a assurer wu que ni la production doo ubbi. Il faut ñu dafa manqué wala manqué bu matoon, est-ce que dina am spéculation yi ni? Peut-être non. Mais voilà, mais le projet pour que soble doy Sénégal, mais c'est pas du rocket science, ah.
Pas envers
C'est pas ay benn kii booy fusée booy dem yëkkati ci kaw kii bi ñooy bay soble bi ak demuñu ci baamu école toog. Am nga suuf si, Am nga xam-xam bi.
Am nga ndox.
Am nga nit ñi. Am nga demande bi. Mais loolu responsabilité état. Moom mooy fexe ba nga xam ne brèche importation boobu ñu tëj ko.
Quand même. Day Merci.
Te loolu, pour man, loolu challenge bu mag la. Et loolu tey jii ñu ne Sénégal dëkk la boo xam ne soble du fa dugg. Pourquoi? Dañoo am fulla ak fayda, am ay ma loolu wax na ko, am ay population boo xam ne ñëpp ay ndaw lañ. Comment on peut faire pour dugal si bopp ndaw yi que ni tey jii nii bàyyi dootul dem bay du gàcce, parce que du wàcc sa daraja? Parce que y a beaucoup de gens yoo xam ne dem bay bi dafa am lu mu leen di kii. Dama koy wax tout le temps, suñu dëkk yi, métier yi gën a métti tey jii nii, boo doon tabax fii kër, war a toj xeer yi, bu la ko benn Guinéen ñëwul tojol, du la Sénégalais moo koy kii, parce que doo ko joxee marteau bi du ko toj.
Dëgg la.
C'est-à-dire que comment l'État peut faire ba nga xam ne dootuñu wax dañuy ubbi brèche, à la limite soble si dafa doy. Tey ji mango bi ñuy wax nii, dañ ne li ñuy sànni ci mango kenn xamul lool, mais mango bi, mais soble si moo ëpp solo. Ni ñu mango bi di doy na, soble si doy bañ koy maye wala ñu koy jaay Gambie wala ñu koy jaay Guinée Bissau. Tey jii nii sous région bi war nañu mën a dépendre ci Sénégal pour peut-être que mu leen di kii. Mais vision yooyu ñun la ñu soxla, parce que vision yooyu mooy impacter directement le quotidien du Sénégalais lambda.
Merci.
Moom laa lay wax ni borom kër gi bu yeewoo, lan la njaboot gi di lekk, loolu lay xalaat, mais pas ñaata kilo yàpp.
Mais oui, man sama xel mu ngi ñëwaat, dafa am yenn plat yu may rappelé wu, soble bi day bëri.
Nan la Mais dëgg la.
Mais il a touché un point sensible de Non, c'est-à-dire Bouba, Bouba, loolu tax ma ne sànq.
Non, wax nga dëgg, soble bi day bëri. Non, dëgg la. Ah, dëgg la, wax nga dëgg.
Nañ si wax parce que caaxaan.